Nuyu naa ñëpp, fi laay tàmbale yéen ci seen revue de presse. Teel sa kaasu café nga guux bala ngay naan bay si mu leex yu gonjox ma wax leen li xew ci réew askanu sunu gaal. Tuuma leen, nëbb leen yalwaan gi ni yalwaan ci mbedd yi. Yëgle kaay gi ne nguur gi jël na ci ay dogal laa la wax, moo xam ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yu ndaw yi di mineurs yi ci jëmi boppam. Yëgle kaay gi ne ak étranger yi ci fii ci réew askanu sunu gaal. État daal génne na aw yet teg ko ci table ji ne dara taxu koo jóg lu dul ñi nga xamante ne ñoom ñooy wër di yalwaan ci réew askanu sunu gaal gi lee, moo xam mineurs yi ak ñi nga xamante ni dëkk ñu fi, ngir xeex vagabondage ci réew askanu sunu gaal. Tax mu ni moom ñoom dañuy baax ña nga naan dañuy bëgg a dox ci protection de l'enfance, maanaam aar àq ak yelleefu xale bi ci jëmi boppam. Te buñ bàyyee continuer gone yi di wër ci àll bi, ci dëkk bi di yalwaan, day mel ni loola day dox suñu digganteeg lool lu ni mel. Waxuma la dara, waaye gone yi yalwaan ci mbedd mi lee, lu ne la ñuy jànkoon teel, lu ne la ñuy jànkoon teel. Seetal lii mbaa du jur coow ci réew askanu sunu gaal, ndax am na ci gone yooyu ay ndongo daara lañu. Gone gun ci tee, yëgle kaay gi ne dinañ jéem a xam say ay waajur. Bu fekkente ni nag dëkkoo ci réew askanu sunu gaal, dinañ contacter dëkk ba nga dëkk, ñu delloo la. Fa séene nañ cee jëli dogal de. Ay ñu dem wax mbir mu yéeme te doy waar ca fa nga xamante ni moo di fa Cees kaay, benn dëkk ñaari gaar. Yëgle kaay gi nan man ab entreprise ci jëmi boppam laa la wax ca Thiès, patron ba ci jëmi boppam moo xëy rek xëyut ab santé, ñaari chinois jël contrôle bi, contrôle entreprise bi maa la wax lii, écarté jabari ki nga xamante ni mooy boss bi, ni ko demal toogi ne la ñun dañuy lëggëj. Jabari boss bi itam ci ak ñàkk xamam moom itam daal di écarté wu dem toog fële, wàcc leen ñuy liggéey. Yëgle kaay gi ne ñaari chinois yi ci jëmi boppam sàcc fa lu toll ak 51 millions francs CFA ni pëccët ak moom. Waay waay, da ngay seet lii rek, kenn wóolatul kenn. Bu kenn ni damaa ragal yooyu la kàddu ko yëkkati, Mansour Faye lay wuyoo, ma nga naan Ousmane Sonko mii ak ñi mu àndal man ragaluma leen. Ëpp la Seneweb. Yëgle kaay naan man Mansour Faye kay ma nga naan man ragaluma Ousmane Sonko, fii yàllaa fi ne. Waxal li xew ci réew askan sunu gaal li fi ne. Yëgle kaay gi ne conseil constitutionnel jóg na taxaw ne déedéet, maa la ko wax, ab dogal ba woon na fa ginnaaw ñi nga xamante ni ñoom ñooy député takk wàllu yi ak non inscrits yi nga xamante ni waaw ñoo dem mel ni lu dugal aw recours ci li nga xamante ni moo jëm ci dogal bi ñu jëloon te Amadou Ba yóbbu ko fa laa la wax ci lu jëm ci wàllum amnistie gi lee. Noonu dañuy wàññi as pàccas as lëf ci li nga xamante ni moo di loi d'amnistie gi. Yëgle kaay gi naan man moo ne jooju la wax daa mel ni Sénégalais yi demoon nan ba fàtte ko. Yëgle kaay gi ne déedéet, ndax ñi nga xamante ni ñoom ñoo di député yi waa danoo dugal aw recours, waa mbir ma daal nekkate méngawut ak charte réew mi di constitution bi. Loolu nag moo tax ñu daal di caa dellu ginnaaw. Ñoom nag li ñu jàpp mooy loi d'amnistie wuru war a mën a muur ay crime, ay assassinat, torte de barbarie. Waa Pastef yóbbu woon ko assemblée nationale. Yëgle kaay gi naan man Amadou Ba député moo bootoon loi bi nu mel. Yëgle kaay gi ne loi ba fori nañ ko. Loi d'amnistie bi lee, yëgle kaay gi naan man ma bu fàtte ni moom moo faase woon li nga xamante ni moom moo di ay jafe-jafe politique yi fi amoon diggante 2021 ba 2024. Du lii waaw, moom loi bi la moo taxoon ñu jële ki nga xamante ni moo di Ousmane Sonko mi premier ministre tey jii ak Bassirou Diomaye Diakhar Faye mi njiitu réew mi fi mu toll nii tembe ci réew mi askan sunu gaal ca kaso ba. Waaw, danga ko fàtte. Député Pastef yi ñoom liñ gisoon mooy loi bi daal méngoo wut ak léeg-léeg doomu aadama yi, tax ñu jëggoon bëggoon koo modifier. Aïssata Tall Sall ak ay ñoñom jóg ni loi bi day salfaañe constitution bi, tax ñu dem ca conseil constitutionnel laa la wax daal di fa déposé ab recours. Waa takk wàllu ak non inscrit ñoom ñoo boole ji woon. Yëgle kaay gi ne modification as lëf la ñu defoon ci li nga xamante ni moo di loi ba deñ na, maanaam fi mu toll nii tembe na ko Macky Sall baan noona lay wéyee. Abdou Mbow may membre ci groupe parlementaire takk wàllu ne ñii nag li ñu bëggoon mooy jaxase ñu ak askan wi ci jëmi boppam te duñu ko nangu. Moom jàpp na kat nit ñi nga xamante ni ñoom ñoo indi woon loi interprétation bi lee dañoo bëggoon na salfaañe mbir mi ndax teguwul ci njub, teguwul ci dëgg. Moom Abdou Mbow ko xam le nay leer. Abdou Mbow nga naan ñun dañ leen waxoon ni leen loi bii du jàll, déedéet. Ñoom nag ñu daal di utiliser li nga xamante ni moom mooy seen mbooloo, fexe lijjanti ba yëf yi jàll, waaye yoon jox nañu dëgg tey. Décision conseil constitutionnel bi, yëgle kaay gi naan maan ci loi interprétative bi xanaa xamoon ni waa Pastef ak ñi nga xamante ni ñoom ñoo di opposition bi daa mel ne ña ngay jouer seen prolongation. Libération yëgle kaay ko xamle. Situation bi réew mi nekkee ci wàllum économie, yëgle kaay bi ne ni ki tey ji ci alxames bi, yëgle kaay gi naan man ñi nga xamante ni ñi ngi wóo ci tur waa UNACOIS jàppoo, ñoom nee nañ dañuy jóg nag jàkkaarloo ak jàmmaarloo ak li nga xamante ni moom moo di situation économique bi, taxaw temm ci ay pied de guerre. Noo gisee tali bi lee, yëgle kaay gi naan man faaw ñu wax ci moom kay sécurité routière. Li quotidien yëgle kaay naan man li ma la mën a xamal daal mooy lu ëpp 700 doomu aadama yi réew mi askanu sunu gaal gi dañuy faatu at mu jot ci accident yi lee. Seeti leen fu yëgle kaay mu naan ma ñëwal ñu dem seeti opposition ba fi mu toll ni tembe ñoom ña nga yuuxu naan victoire, victoire, jàpp nañ ne am nañu ndam ndax constitution bi ci jëm boppam rejeté gi nga xamante ni moom la rejeté loi interprétative bi lee. Ñoom kontaan nañu de te ña nga naan justice nekkete ñëpp la fi nekkal. Yëgle kaay gi naan man Thierno Alassane Sall yëkkati ay kàddu naan xamoon naa ne mbir mu ni mel mënta nekk, c'est impossible. Anta Babacar Ngom naan yoon ñëpp la fi nekkal. Ñoom Aïssata Tall Sall ak ñëpp bi kontaan mbay bee xëxal. L'évidence yëgle kaay dem indil ma photo ki nga xamante ni moo di Birame Souleye Diop. Yëgle kaay gi ne lu xew mu ni ma 2445 lampadaires les nemmeeku ci département Kaffrine. Yëgle.
Yëgle kaay gi naan man ci commune ba nag mu ni ma dara, tous rien, nada, zéro. Askan wa fa yeewoo nag doon sew yëkkati ay kàddu di wax naan lii nag daa mënta nekk, ñàkk a tolloo ak yemale dëgg lees nemmeek. Waaye yow, 119 kilogrammes de chanvre indien yamba simokalu bugsu ba nga xam ni moom la ñu ngoy tee ko jàpp ko ca fa nga xamante ni moo di ca Kaarang, lii duñu ci wax wópp tëla. Yoor yoor yëgle kaay naan man kaay ma xamal la opposition bi jàpp nañ ne am nañ ndam fi mu toll nii tembe ci lu jëm ci wàllum dogal bii lé nga xam ni moom la Conseil constitutionnel jël laa la wax. Xanaa xamuñu ni ñoom jël nañ seen aw bal laa la wax, jam ko seen bopp ci seeni tànk. Ma ne ko lu xew? Mu ne ma Conseil constitutionnel bi dafa doon joxe aw feu vert ngir rek ñu topp ñi nga xamante ni ñoom ñoo di criminels yi ci régime Macky Sall. Yoor yoor yëgle kaay jàpp daal ni ñoom ñii di jubilé ko kontaan, bu nu wattuwul dëgg duñu rëcc ci mbir mi lee. Ñu dem seeti Tribune yëgle kaay sport, mu naan ma taxawal ma wax la kan la. Mu naa ma Assane Diaw. Assane Diaw menn mi ci jëmi boppam laa la wax, moom mi nga xamante ni yée Sénégalais yaa ngi ko doon xaar ci lu bare bari. Assane Diaw blessé na. Yëgle kaay gi naan man tànk ba damm na. Wëpp loo mbas lii de cat dëgg la. Yëgle kaay gi naan man moom kay fin de saison pour Assane Diaw, mu fas yéene toog lu mu gàtt gàtt 2 weer yoo xamante ni du tàpp bal moom Assane Diaw mi lee. Ba tey yaa ngi ci wàllum tàggat yaram. Yëgle kaay gi naan man jaagiruur waaw, ambassadrice bu France yëgle kaay gi ne ca kër Modou Xarañ Loo defal ko aw surprise. Yëgle kaay gi naan man seeti woon ko, ubbil yéene kaay bi moom Modou Lo ca photo ba ak ay poulain. Modou Lo wax na ba waxaaleel mbëri ci visa yi nga xamante ni moom la ñuy soxla ngir dem tukki entraîné ji, muy jafe léeg-léeg. Kontaan nga mu kontaan moom Xarañ Loo ginnaaw ay doléance am teral na ambassadrice bi lee. Maa la ko wax, moom la ñu xam say latir bu baaxee rek ba suma clavier ba ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel. Caageen jëf, jërë ngeen jëf, caageen jëf mbokk yi, xarit yeeg dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew mi ak bitim réew, fekk nañ leen fa di leen jàpp loxo, kontaane leen. Comme ni koy faral di waxee saa su nekk rek, doole jën ndox la, waaye ñun sunu doole yéen ñi ñuy teewlu la. Kon nag jaajëfal nañ leen bu baax a baax a baax. Waaw, maa la ko wax de, seen booster naturel 78 453 48 86 nga naa nga am sa booster naturel bi nga xamante ne lay jàppale ci kaw lal bi bu baax a baax a baax, nga yëg ni daal yëg nga ni daal yëg nga ko. Waaw kay, da nga yëg ni yëg nga ko daal. Ñu ngoog aca ñu nii bu baax a baax Karim Touré di bigi Serigne Abdou Salam Sarr borom tegtal ak jàmm moo ami jabaay, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Maa ne ko commentaire ma tudd sa aw turu ànd puy. Maa ngi biggee Abdou Si bu baax a baax, Mam Yacine Gueye maa ngi koy nuyu bu baax a baax, Ela Sakho moom itam sama nit la, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Kevin Maysa kenn la ci man, maa ngi koy biggee bu baax a baax. Mam Marie Faye di biggee Pulo sama nit la, Dame Kunta di biggee Thierno Mbaye maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ana Puy itam Cheikh Wade, ñoom ñëpp maa ngi bëggee Saliou Ndiaye, di bëggee Lamine Touré, di bëggee bu baax a baax Omar Diallo, di bëggee Absa Gueye, maa ngi bëggee Saliou Silla, di bëggee Seydou Ba borom Sibeer jam-jam, xam naa moom la Baye Modou Yade itam maa ngi koy bëggee El Hadji Ngom, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Jim Top Dame Gueye sama xarit la, maa ngi koy bëggee bu baax a baax Baba Si noo def Aliou Gueye, maa ngi kaa nuyu bu baax a baax, di bëggee Mansour Thiam, waaw moom it sama xarit la. Modou Sow Diaw itam maa ngi kaa nuyu bu baax a baax. Mansour Thiam ca Thiamène maa ngi kaa bëggee, ana waa Thiam, ñu sant Thiam sama xarit lan. Ok, jox ma ngalam rek yow ak wurus. Voilà, mi ngi noonu. Kon gars yi ñu dem attaquer directement li nga xamante ni moo di xalaasement waaru bi, donc daf ciy baax ay ci ñu dem. Ñàkkum liggéey gi ci réew mi xëy na am na ci xale yoo xamante ni moom moo tax rek yenn jëy yi di am ci réew mi askanu sunu gaal. Kii xaritu Maas la, wax na nag ci Maas mi nga xamante ni moom la ñu faat te ci doon waxtaan ni ki démb. Donc moom xaritam intime moom moo ci yëkkati ay kàddu également, ñu teewlu ko. Waxaale na itam ci ndekete Géejawaay jeunesse bi la plupart xamuñu amuñu am xëy, dañuy wër di taxawaalu wala ñuy toog rek ci grand place yeeg yu ni mel. Xëy na jot gu ëpp gi moom mooy waral rek yenn yi di dal li nga xamante ne moom moo di ndaw yi. Mbokk yi ñu teew.
Wallaay wallaay, maa xam fa laa koy jëlaatee. Maas amul lu ñuy dund, maa moom amul lu ñuy dund si kaw suuf fi xale ba nii yow màgg. Soo nee laa jàppal di nga wax Maas, foo nee Maas di nga wax laa. Bañ naa ba ñëpp dañoo ne ay jumeaux la ñu. Wolof Njaay ne lu yàgg dëgg la, ba ñëpp a ñu koy seedal. Amaana cëpp ñaaw boo nee ba am man dama tiit sax, dama tiit. Xam man sax lan laa war a def instant yi, lan laa war a def si àdduna instant yi. Xam naa ba ne man instant yi sama àdduna dara safatuma. Ku ma doon wéetal sama wet, fa laa koy jëlatee, fa laa koy amatee? Amul su lu ñuy jaarul, amul su lu ñuy duggul, lu ne lu ne ñoo doon fanaan matin, midi, soir. Dañ naa ba seen waa gaal dañoo ne laa dénk nel Maas, parce que yéen ñaar lu ngeen dund suma keneen na ko dund ak moom. Maas ma koy surveiller, mu may surveiller, su ma tuddee naka su dul noonu mu conseil ma, moom tam tuddee naka su dul noonu conseil ma. Borom baax ngi doon jàmbaar.
Billaay wallaay, Mass dóor waa laa xamee. Billaay wallaay, jàmbaar dëgg. Dama ku nekkul jàmbaar du ma àndal moom, mais Mass jàmbaar la. Billaay wallaay, non ma soo si moom sax gaan damay sori. Billaay wallaay, nijaay mooy sori te damay touché am leen na mënu ma ko wax sax. Billaay wallaay, instant sama xol fu mu toll ne instant yi, mais yenn kaalaam yoo mënu ma ko génne am nakar. Wallaay jëla dégg mel ni Mass dafa métti trop trop nijaay. Billaay wallaay.
Mën nga ñu wax rek sa xarit bi nga xam ne mooy Mass,
Man
naka la doon, ban comportement la amoon envers ñi nga xam ne moom la dëkkaloon ak ñi nga xam ne moo di dëkkandoo?
Billaay wallaay, Mass képp koo xam si baax nga xamee, si jom, si fulla, alal boole ko kenn, lu ma bokk ko gaay. Billaay wala lu ma bokk ko gaay. Mass waaw moom dund lu ne dama jóge affaire dama tiit, ma tiit xam ne sama àdduna tukki. Maa leen di ko fanaanal moom ngeen yeewandoo, mu xëy ne maa ngi dem gaale sangu, ma gën topp samay mission pour xool nu may jéem a defaree sama fête pour fête ak moom. Nga xëy ñu jëlal ko nii, fan laa jëlee ko mel ni Mass. Ma damay ba tëdd si lal sax xool sama côté ne fu may jëlee Mass lu ñu jot a dund. Mass sama waay, sama lépp, Mass sama àdduna. Ku ma noonu Mass na dem dem bu gaaw nii du ma ko gëmee, parce que nax na ba dem nag, mais lii métti na trop trop trop. Mais lépp dañ koy bàyyi si loxo borom bi, lépp lay bàyyi si loxo, yokk ñaan Yàlla ko borom xaare àjjana, Yàlla su oyof si kawam. Sa loolu lay mun si moom. Sa jooy bu gaa yi jooy nii moom soxla ko, ay ñaan la gën a yitewoo, ay ñaan kese la gën a yitewoo. Wala moo gis muy jooy rek man damay gën a siisu, du ma bëgg nit buy jooy, nit bu gaañ moom dem ba dem, ay ñaan la gën a yitewoo. Maa ngi ñaan Yàlla suñu borom, Yàlla ko Yàlla xaare àjjana, Yàlla su oyof si kawam tamit. Amaana tamit lii lu gën si moom la rek, borom da ko noppal, mais àjjana mooy këram. Parce que jàmbaar la, Baay Faal la, alal boole ko kenn, Baay Faal dëgg yu noonu te tóorkal la, ñame liggéey te bu ko dal ni amaana suñu borom tamit la ko bëggee woon rek tamit borom kenn xëccoo moom. Billaay.
Tey ki ko rey nii, nan ngeen def ba ànd ak moom?
Ko rey nii, ko rey nii, damaa xam seen may wax. Billaay wala ndax siisu ku ko rey nii sama deret la, ñoo bokk deret, mais moo Mass mënu ma leen xaajaloo, parce que moom da doon fere gaale Mass, te ñoom ñaar yàgg nañu, yàgg nañu depuis Mass ba mu nekk xale loolu àndal moom. Comme man nu may àndee nii Mass, Mass bu duggee si lu bon mu génn ko si. Amaana lii dem ba am ni jëf bu ñaaw nii, man dama xamul gan gi lan moo ko si dugal mu def jëf bu ñaaw bi. Ah, nit koy àndal chaque jour, nit koo xam ne yow mi sa gaal sa deewul noonu, moom su ñëwee dem gaalem, wàcc liggéey dem gaalem, jëli coob indi ko sa gaale ngeen partagé. Xam nga ne Mass su demee bay def loolu da laa bëggal boppam, bëgg la ngir Yàlla tax. Amaana tey nga ñëw di fayee seen waa famille lii jëf bu ñaaw bi, jëf bi neexul kenn te neexul àdduna. Ku ko gis rek dina am lu ko métti. Xale bu ndaw boo xam demagul fenn, wala mu war a teral ay waajuram, teel ko faat nii, loolu neexul si xol. Wax dëgg fa Yàlla, dëgg fa Yàlla.
Anecdote nga dund ak Mass loo xam ne jamono ji boo koy fàttaliku sa xol
Non, waaw, depuis xale, depuis xale mu dee maa xam magee 3 ans, mais maa moom comme si que magee ma ko dara, parce que dañoo tund lu bëri quoi. Depuis xale la ñu commencé ànd ba ñoom ñu dem ba bokk groupe bu ñëw mix boy ba nii. Depuis xale màggandoo moom, dundandoo moom su lu bëri. Mass wala baax la, jàmbaar la, lu ma bokk moom, moom tam lu ma bokk ak man. Su ñëwee sama gaale ñu ne xaritu laa bi, doomu ndey laa. Billaay wallaay, su ma ñëwee gaalem tam même chose, nga xaritu Mass, doomu ndey Mass. Fépp muy dem laa maa fi ànd, ñu ne ñaar ndonkoo yi. Billaay wallaay, foo nee Mass jàppal li nga wax laa, foo nee laa jàppal li nga wax Mass. Amaana àdduna moo demee nii rek, mais àjjana mooy këram, yàgg-yàgg ne ko fa fekk, yàgg-yàgg fu mu nekk ne ko fa fekk. Billaay wallaay, di ñaan Yàlla rek Yàlla taxawal ñu rek si Mass. Billaay wallaay.
Dem bañ koy jébbal boromam di ko denc tey, lan nga yëg sa xol?
Non, wallaay wallaay, dem ba ma tedd nga tey, oh te Yàlla ba koy dugal si bàmmeelam sa baay, dafa mel ni man damay dugaale. Loolu ma santi sama xol. Xalaat lu ñu jot a dund, lu ñu jot a dund rek lay xalaat, lu ñu jot a dund si àdduna, amul lu ñu dundul. Dem sama roge demoon na ba toog ma ne est-ce que man du ma xaru benn yoon? Billaay wallaay, man fa laa jëlee ku mel ni Mass fan. Mais amaana borom ni la ko bëggee, mais ñaan da lañ mën a def si moom, ñaan kese. Billaay wallaay, ndax borom bi kenn la fi, kenn la fi. Ñaan lañu mun si moom, ñaan Yàlla borom xaaral àjjana tamit, parce que nit ku baax la, képp koo xam ne ni Baay Faal la. Billaay wallaay, te bay jógee si cant baalaay rek yàggul, samedi bee passé. Amaana tamit borom moo ko bëggee nii, mais képp koo xam na ne Mass jàmbaar la. Baay Faal tëgg ngi noonu, Baay Faal tëgg. Waaw, moom man sama dee, man mi chrétien la, man mi doom def chrétien la, mais sama dee ba xam Touba à cause de Mass, à cause de Mass. Waaw, dañoo dund lu bëri quoi, ak Yàlla, parce que su moom lu bëri rek tamit ma leeral la may jox. Billaay wallaay, te bëgg ma tamit ay mbir quoi, billaay.
Lan ngay xaar si loxoy yoon? Lan ngay xaar si loxoy yoon?
Si loxo yoon, si loxo yoon ba dëgg fa Yàlla naa ko bàyyi waa gaalam rek. État bi jamono bi toll, dëkk moo jaxasoo si boppam, dëkk moo jaxasoo. Fii ku fi nooy bopp rek da ngay am àndandoo yoo xam ne dañ lay rax, te loolu sa jooberees. État moo war a jug si loolu, ñëw fii Géejawaay xoolaat jeunes yi. Booy bëri xaaj yëpp kenn liggéeyul, xaaj boo yëpp kenn liggéeyul. Booy fréquentation moo leen sonal, topp seen bànneex àdduna ba lor seen bopp. Billaay wallaay, état moo la jóg si réew bi, xool si dëkkandoo bi fii, si dëkkuwaay Géejawaay, parce que dëkk bi dafa changé, dafa changé. Maa ci ne ku coow prip tip crime, crime ba kañ? Sonko kañ lay wax si lii? Boo yaa ngi fi, na ñëw sigi Géejawaay, na sigi Sénégal sala, parce que crime fépp la. Na ñëw sigi xoolaat jeunes yi. Jeunes yi bëri bëgg nañoo liggéey, jeunes yi bëri am na ay diplôme, mënuñoo liggéey. Est-ce que loolu logique na? Est-ce que loolu logique na? Taab nañoo jàpp si combat bi, taxawaay ñëw jëm a séntu booy yi, jëm a xool nu mun a jubbantee booy yi. Billaay wallaay, maanaam loolu laa mën a wax si état bi.
Dégg ngeen, jéem a xool nuñ mën a jibbante ndaw ñi rek ngir rek ñu am ci lu nu ngoy, am ci lu nu jàpp, mën a lëggéey, teral seen ay waajur. Donc loolu tamit xëy na jàpp nañ ni daal jot gu ëpp gi moom moo waral xale yi di dund yenn yi. Mbokk yi, à vos claviers, ñu bàyyi leen rek ngeen waxtaan ak ñun ci clavier bi, ci groupe WhatsApp ba itam, lan mooy seen xalaat ci li nga xamante ni moo di mille mbir. Mbokk yi, kon ñu joxante dig daje ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.